Sall moom mbaamu Ahmed Ndiaye bi, Ahmed Ndiaye bi ñooyem da daa bañ a dem. Waaye Macky Sall tamit, Macky Sall bañ naa dem de, ndax Confidence Afrique bii dégg naa yaa nekk ci ginnaaw di jéem a manipuler. Yow ay xale jox nga leen dëkk bi, ñu ñaanal la, laaj na la nga lang leen ñaanal, nga wëlbatiku taxaw ci seen ginnaaw di ruube. Waaye nag yaakaar naa ne gis nga mbaam moom yat rek, yow fekk jëlewuñ la indi barke Alxuraan kon doo def sa bopp ab nit. Waaye baax na. Beneen bi ci des mooy fond bi nga xam moom lañ doon def, levée de fonds bi nga xam moom lañ doon def, tolloon ci 150 milliards la gars yi doon laajte. Et ça mi toll, ñu ngi toll ci 405 milliards de francs CFA. Barki Alxuraanu karim, patriote yi yéen a mën, yéen a ëpp doole, yéen a bëgg Sénégal. Xam nga jéggi oto sax balaa oto di ma rey. Ok, Yàlla na Yàlla jàmmal. Yéen a ngi war ne da ngeen a bëgg Sénégal, boolewu leen kook dara, bokku leen ak kulunaa yi fi nekkoon nga xam ne ñoom dañ doon lekk xaalis Sénégal bi, mais amaluñ njëriñ benn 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 njëriñ Sénégal. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Waaye patriote yi ci réew mi, jokko njal waay, jaajëf waay. Est-ce que xam ngeen ni état bi semaine bee passé li mu lancé woon muy patriote bond boobu nga xamante ni 150 milliards lañ ci soxla woon? Hey, sénégalais yi, patriotes yi nattal nañ leen ba ñu am 400 et quelques milliards. Xam nga lii lan lañu war a woon? Mooy li ñu Ousmane doon wax naan sunu réew ci sunu loxo la tege, li koy doxal ci ñun lay jógee. Dugg avion sax 2 minute dem leba leba leb tubaab yi, ñu teg la intérêt ba pare xoj la fii di la def loo loo bëgg, lu ñu bëgg di la ko def loo, ngay lor say askan di dundal tubaab yi. Lii lañ doon am. Gars yi, nit ñi dañoo ne woon ni ñun mënuñoo lijjanti suñu bopp, mënuñoo doxal suñu réew bopp. Ba pare am na ñoo xam nee nañ Sénégal daa metti. Pourtant est-ce que yëg ngeen ni Sénégal ci semaine bii passé dajale nañu 400 et quelques milliards, te état bi cent et quelques rek la soxla woon? Mooy li ñu soxla woon sax dajale nañ ko lu ko ëpp ci patriote bond bi. Te kat bu leen yaakaar ni milliardaires yi ak millionnaires yi dong nga doon joxe de, déedéet, 10 000 sax amoon na ca. Affaire bi 10 000 la commencé ba lu waay am. Jokko njël waay. Lii mooy patriotisme, lii mooy taxaw pour sa réew dox, lii mooy li ñu moom, ñun ñoo koy lijjanti, ñoo koy defar, kenn duñu xoj, kenn duñu noot, kenn duñu gargal ci dara. Billaay wallaay, Sénégal dina changé de. Dëkk bu metti, nee nañ dëkk bi daa metti de. Barki Rasulaay, patriotes yi dajale nañu 400 et quelques milliards. Yow laay lii li laa jëm, lii lépp nag wóolute la. Macky su ko laajoon nga xam su ne woon Sénégalais yi dajale leen ma 400 et quelques milliards pour ñu defar ci dëkk bi. Waaw, lépp boo nga xamante ni sa doomi réew ñoo lay lebal, ah, amul problème, amul wax, amul coow, amul xaj, amul xoj, amul dara, demal ci say doomi réew. Lii la mbir mi demee. Tàccul leen ma ñii, ñii ñoo jar a tàcc.
Xam naa ne tey de moom mëlfa bu weex bii sàppi na leen, mu ngi noonu. Nii la nag léeg-léeg moom Yàlla daf may xiir may vidéo rek di dugal, waaye nag dama fier ci nekk sénégalaise gi ma nekk sénégalaise, fier ci sama njiit président Ousmane Sonko. Li nga doon laaj sénégalais yi jox nañ la lu ko ëpp. Président Diomaye, li ngeen doon laaj jox nañ leen lu ko ëpp. Mooy wane ne njiit gu jub moo am solo, njiit gu askanam wóolu moo am solo, njiit gu askan wi am ci yéen yaakaar ngeen, te yaakaar du tas mukk ci àddina. Yàlla bu yaakaar tas. Dama ne laajaat leen, bàyyi leen Banque mondiale, bàyyi leen FMI, laaj leen sénégalais yi, sénégalais yi jox leen. Ñett ñaara mën kenn te ñett du bëri. Sénégalais yëpp ñu ngi ci sa ginnaaw. Li nga laaj ak liñ la jox rek wane na ko. Waaw, li ngeen laaj ak li ngeen jox rek wane na ko. Laajaat leen ñu joxe waat, bu leen lebi fenn. Waaw kay, kontaan naa, fier ci sénégalais yëpp nag, macha Allah, macha Allah.
Oh sama gars yi, bëgg naa, maa ngi ba Sevilla di liggéey, mais sénégalais yi kenn du yéen. Sénégalais yi yéenay jàmbaar, sénégalais yi kenn du yéen. Sénégalais yi, état 150 milliards la laaj sénégalais yi pour lépp ko si sénégalais yi, sénégalais yi jox ko 405 milliards. Yéen yéenay ñan? Yéen yéen a jub, seen jub gi ngeen wane, jub, jubal ak jubanti gii nii moo tax sénégalais yi gëm leen. Te réew mi day changer, le pays va changer, te nit ñi dinañ ko changer, te si kàttanu suñu borom day changer. Xool leen lii gars yi, 405 milliards la xale la sénégalais yi joxe si une semaine. Ñii laaj leen, buñ laajee 1000 milliards sénégalais yi génne ko teg ko si taabal ji. Ñii di leen defar réew mi de. Billahi kulu naay da ngeen di gën a dee, di ngeen di gën a mer, di gën a wut seeni chroniqueur, ñun ñu génne di gën a chroniqueur. Jaaraama sénégalais yi, jërëjëfa tey sénégalais yi. Ay waay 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 waay, yéen a baax gars yi. Jub, jubal, jubante, réew mi dañ koy changer par force.
Waaw, salaam salaam sama gars yi, di leen bëgg, di leen siyaara. Waaw, tey nag képp kuy sénégalais rek war ngaa fier sa bopp, mais képp kuy sénégalais rek maanaam war ngaa tàccuwaat sa bopp.
Li ko waral mooy état bu Sénégal dafa soxla woon 237 milliards, wax ko kuréel gii di kuréel FMI. Bi ñu leen ko waxee, ñu yéexantalu, état bi lancé ko Sénégalais yi, soxla 150 milliards. Bi mu laajtee 150 milliards, Sénégalais yi jóg génnee 405 milliards. Kon loolu yaakaar naa daf ko triplé. Kon état bu Sénégal da doon laaj 237 milliards FMI, maanaam mu gàntal ko parce que yéexantal bi mooy gàntal bi. Mu proposé ko population bu Sénégal, ñu génnee lu mat 405 milliards. 405 milliards, état bi laajoon Sénégalais 150 milliards, kon day mel ni daf ko triplé, maanaam ñetti yoon yu manqué 5 milliards. Kon bravo les Sénégalais, di leen wax ni nii rek la, parce que nag gannaaw ñun ñoo leen fal, il faut que ñu ñoo leen di encadré. Lii yaakaar naa tey kulunaay buñ tëddee du nelaw. Bravo président Bassirou Diomaye Faye, bravo président Ousmane Sonko. Waaw, Sénégalais nag gàcce ngalaama. Lii wane ngeen ni à chaque fois maanaam fal nañ leen, waaye du leen bàyyi noonu. Lépp loo leen laaj te ñu mën ko, dinañ ko def. Kon gàcce ngalaama askanu Sénégal, di wax ni li wolof naan seen jaan wàcc na. Lépp li ngeen war a def rek, yéen a ngi koy def. Nii rek la. Jaajëf sama gars yi.
Sama gars yi, siyaar naa leen. Kookee di FMI ak Banque mondiale, bu leen fàtte ne président Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wutal na leen wujju. Moom premier ministre Ousmane Sonko wutal nañu wujju. Dañ leen doon laaj 200 nangam milliards, boobu ba léegi joxoo leen ñu ko. Léegi ñii la demee. Xale yi réew, xale yi sénégalais, patriote yi nekk ci Sénégal gi bëgg Sénégal. Lii naree ni rek ñu leen doon laaj, jox nañ lu ko ëpp ak avantage nag. Ay way samba, waaye lii moom opposant yi duñ ci wax moom.
Je suis fier d'être sénégalais. Yéenay gor, yéenay jàmbaar, yéen a neex a àndal. Man su ma nekkutoon sénégalais, lan lay doon? En espace d'une semaine, 6 heures et 46 minutes, nguuru Sénégal sàkk woon ci sénégalais yi daal di leble wala ñu lebal ko 150 milliards. Sénégalais teg ci table bi 405 milliards. Quelle détermination! Waaye wolof ne jub lu ko waay jëndee jar na ko, mooy garantie bi wér. Ousmane Sonko ñu ko nàmpatal, nekk na ci barab ba 15 at, impôt domaine musul jël dërëmu sénégalais yi. Moo tax sénégalais bu mu laaj koppar di ko génn jox. Ma ne gaaw leen ñu fay bor bi, barke Rasulullah, gaaw leen ñu fay bor bi. Sénégalais bu ne bu génnee 3000 francs wala 4000 francs, ñu fay bor bi. On est plus de 18 millions de sénégalais. Kenn dañu fontu FMI. Yaa yor sa koppar, jëlal nga seet neneen noo ko def, ñun soxlawuñ ko. Sénégalais yi mën nañoo financer seen investissement. Lii mooy jub, lii mooy jubal, lii mooy jubal.
Salaamaaleykum. May di leen li fi gën a ruuse, li fi ruuse si xibaar yi, li fi ruuse si xibaar yi. Yéen kulunaa yi, génn leen ngeen déglu, ngeen déglu xibaar yi. Maanaam yéen kulunaa yi ni woon Sénégal yi bàyyi nan Ousmane Sonko, génn leen te génn leen déglu si. Dama leen ni xibaar, da ngeen di génn ngeen déglu si. Yéen kulunaa yi woon Sénégal yi bàyyi nan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Seydina Ousmane Sonko dafa leble, dafa lancé woon benn ne Sénégalais yi nan génn lebal état bu Sénégal 150 milliards diiru fii. Su ko defee ñu suñ lay fay day am intérêt, moo gën ñu koy wute ji bitim réew. Sénégal yi gor, avant une semaine laa leen wax, avant muy mat une semaine, Sénégalais yi lebal nañ état bu Sénégal 405 milliards. Lebal nañ état bu Sénégal 405 milliards. Gars yi sax délai ban waxan ne moom la ñuy tëj affaire yi àggunu fa.
Gars yi dañ ko anticiper, daal di koy tëj. Léegi nag corona yi, yéen ñi waxat ne Seydina Ousmane Sonko ak Diomaye, sénégalais yi bàyyi nañ leen, est-ce que juumu leen? Ñii dañuy liggéey de, maa leen ko xibaar de, nettali naa man léegi moom fii nettali rek laa fi nekk, nettali li nguur gi def, ma koy nettali, ma koy nettali rek, ma koy nettali rek, maa leen nettali lii, dégg ngeen. Après leneen lu ruusaat rek, leneen lu ruusaat rek dinaa leen ko nettali. Mansour Faye dem na aéroport, ñun ko sóora demal toog ba lijjanti say mbir. Dégg ngeen wala déggu leen ko? Voilà, looloo fi gën a ruuse si xibaar yi. 21 heures yi, ah, 21 heures français laa ko waroon a def. C'est kii no baal ba la ma defal leen ko français, naa ko arrière ba 19.
Kulunaa yi, kulunaa yi, xam naa li yëgoo leen ko woon. État moo wootoon appel public à l'épargne, soxla woon 150 milliards. Waaw, ma yëgal leen ko nag, dama leen ko yëgal rek. Ñu ngi doon bëggoon a clôturer ay le 17 yooyu, le 18 lañ ko bëggoon clôturer. Far def nañ ko clôture anticipée, dégg ngeen. Maanaam mooy ñun la ñu soxla woon, am nañ lu ko ëpp fuuf sax, ndax 150 milliards lañ soxla woon te am nañ 405 milliards. Waaw, man ñi joxe si yëpp fu Sénégal lañ dëkk. Ah, man gis naa ne Sénégal amul opposition, ah. Wala est-ce que opposition bi tamit leble wuñu? Man dama ragal de, Abdou Mbow leble na de. Waaw, noonu la kulunaa yi, gis ngeen de. Ah, loolu la woon rek. Tey moo nekk information bi, comme ni ngeen ko xamee, 150 milliards lañ soxloon te am nañ 405 milliards ci appel à l'épargne bi. Kon ngeen xamee ko noonu. Te fal sa njiitum réew, fal sa premier ministre, fal say député, ba pare jël sa xaalis jox leen ne leen liggéey leen. Non, lii Pastef rek la mën a nekk, lii kay gouvernement bi rek la mën a nekk. Fii laa ñoo bëri doole fii ay les corona tey seen rek say xol yi borati nag.
En tout cas bëgg naa trop. Ginnaaw état bi dafa am déficit budgétaire, maanaam li mu natt doyul. Au lieu que muy def comme ñeneen ñi di dem di lebi di def dara, mu ne léegi yéen sénégalais yéen laay waxal, yéen foo la mën di nekk, ñoo di ngeen participer, ku nekk xaalisam bi nga xam ne da nga ko doon bàyyi mu nekk ci banque ak affaire, ñoo la ngeen boole ko fii, après lu ñu ci am ngeen bokk ko. Ñu ne 150 lañ soxla, 150 milliards. Gars yi instant yi ñu ngi ci 400, dañ ko clôturer te date bi ñu ko waroon a clôturer àgguñu fa. Maanaam ñu wax clôture anticipée, maanaam dañ ko waroon a wéyal, mais dañ naan nañ ko arrêté instant yi, doy na sëkk. Ce qui prouve que yéen ñi nga xamante ne dañoo nekk ay politiciens, nekk opposant, bañ ñii ngeen xam ne ñii ñëpp dañoo ànd ak ñoom, parce que la ñuy nekk di ci dox, gars yi ñoo ngi leen di jàppale. Xam nga ku soxla 150 milliards ni app bii laa ko soxla, laataa app bi ñu jox la 405, plus de 405 milliards, kooku mooy loolu.
Président mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany yëkkati woon ay kàddu ci jamono jee jàll ci ginnaaw bi mu jullee Korité ba noppi. Mu ne état bu Sénégal dañoo tële, nekk premier ministre wala nekk président taxul nga leb ñu lebal la. Maanaam ñoom amuñu daraja wala maqaamam ñuy leb ñu leen di lebal, ndax yeneen réew yi wóoluwul leen. Waaye njiitum réew bi, président Bassirou Diomaye Faye, daal di soxla woon lu toll 150 milliards, 150 milliards. Askan wi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal nee nañu ko duñ la jox 150 milliards, dañ lay jox 405 milliards. Askanu Sénégal ci biir une semaine jox nañu président Bassirou Diomaye Faye 405 milliards, daal di ko koy lebal. Te moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi soxla woon lu tolloo 150 milliards. Kon Bougane Gueye Dany, askan wi falan président Bassirou Diomaye Faye, confiance bi ñu ko faleen boobu ba léegi ñu ngi continuer ànd ak confiance boobu, continuer di jàppale gouvernement bi, continuer nekk ci li nga xamante ni maanaam mooy bëgg-bëggu askan wi ak li nga xamante ni maanaam moo di doléance askan wi. Kon président Bougane Gueye Dany, njiitul mouvement Gëm sa bopp, du ma doonoon yow la doo waxati.
Nee naa leen nag, képp kuy sénégalais, tubaarkàlla, nee naa leen war ngaa fëgg sa dënn, sa caq yëngu à tout moment, nga écarté, daal di sàllar ñu ko, daal di périer ñetti périer, daal di sigg xool FMI, tubaarkàlla, ñu ne déeta waay, nga xool Banque mondiale, ne leen: "Eh, vous êtes sur la ligne rouge." Ñun lijjanti wuñu Banque mondiale, ñun lijjanti wuñu FMI. La preuve, emprunt obligataire bi état du Sénégal lancé woon, soxla woon 150 milliards, ñu financé ko, tubaarkàlla, masàllaa, nee naa leen dañ koo triplé, ndax jusque là on a collecté 405 milliards. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, càmmiñal bari njax réew, barke bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke. Nee naa leen tubaarikàlla, nit booy wut, wutal njiit yu baax, nit booy wut, wutal njiit bu jub.
Nit booy wut nit, wutal njiit boo xamante ni bëgg na aw askanam. Ndax nag tubarkàlla masàllaa, nee naa leen doomu Mamadou Ngom bi ak Khady Ngom bi, surtout Arfan Bisin Sonko bi, Alaaji Ousmane Sonko mu sell bi, xale bi def 15 ans impôt ay demoon génn tàllal loxoom ne maa ngi nii, ku ma yoreel 10 dërëm génnal manifesté wu. Ba nii ma toogee nii di def ak yéen vidéo, gisuma kenn ku ne Ousmane yoreel na ma 10 dërëm. Tubarkàlla masàllaa, moo tax nee naa leen loo bëgg a dégg rek ngay dégg ci réew mi. Barke Alaaji Fallu, du jamais vu, mësta am sénégalais yi di financer seen bopp seeni projet, mësta am. Grâce à Ousmane Sonko ak tubaarkàlla, nee naa la Alaaji Jaxeer Bassirou Diomaye Jaxeer Faye et l'ensemble du gouvernement sénégalais. Nee naa leen la jub jubal jubbanti. Kulu naa yi nag am ngeen problème. Laa ilaaha illallah, Banque mondiale lijjantuñu, lijjanteetuñu ko de. FMI tubaarkàlla, bu la neexee toggal nga sawite tëddi, lijjanteetuñ la. Dañuy financer suñu bopp, liggéeyal suñu bopp, am autosuffisance alimentaire en riz, am autonomie alimentaire, am autonomie financière. Waaw,